Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki internet yi. Ah, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki internet yi, ñu ngi leen di bégg bu baax a baax a baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Tey nag ku ne xam ne ne bésu vendredi la, bés bu sell bi, ñuy ziar ñëpp, di balu ñëpp ak di ñaanal ñëpp jàmm. Bu ngeen gisee nag fii ñu toog, ñu ngi biir arène nationale. Kin fi wooti nag moo di Abdou Lat Ndiaye. Su ma ko waxee mooy xam nga moom mooy dajale ay mbir yoo xam ne yu doy doy waar la. Laata dajaleete tey kan kii nekk à ma droite, moom mooy borom Jolof. Du noonu la demee, Albouri Biram Penda Ndiémé, ah, international, le lutteur du peuple, loolu nga wax. Ak kan? Jara borom Pikine. Ah, yaa moom fii nu ne. Ah, kon ci say tool la dugg si tey. Loolu nag maanaam moom lañ leen di présenté tey, yéen ñi ñuy suivre ak fu ngeen mën a nekk ci àddina bi. Ñi ko taxawal nag wala ki ko taxawal ñoo di Teranga Production. Bu ñu ko waxee nag muy structure bu bees bu dugg si ci làmb. Kan moo ne ci bopp bi? Mooy Jib Pogba. Jib Pogba nag bu ngeen ko déggee daan na ko tudd, mooy borom Petersen. Jib Sène di doomu ak yaay bi. Combat moom xam naa dina maanaam kii mooy sama promoteur nag, maa ngi door am promoteur nag, Laat Njaay. Waaw, parce que kii sama doom la, su ma rakk la, ñoo bokk benn kër. Jib maa ngi koy ñaanal jàmm. Fi Père Gaston Mbengue atteindre, yàlla na fa atteindre, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fi Luc Nicolaï atteindre ci wàllum promoteur, yàlla na nga yegg fu raw foofu. Muy xale di jeune bu am ambition, moom moo taxawal combat bi. Mais ma yéen ñaar kan moo njëkk a nuyoo? Jara, ma jox la nga nuyoo, comme nee nga fi say tool la, kon ma jox la micro yi, bismillah.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum waa làmb, salaamaaleykum waa Pikine. Di leen nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu sama adversaire Albouri, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal ay mbokkam, di ñaanal jàmm sama bopp, di ñaanal jàmm samay mbokk, ba yàlla yóbbu ñu si bis ba ak jàmm. Képp ki nga xam ne rek yaa ngi dox ci làmb ji di ci wax, ñu ngi lay ñaanal nga am jàmm ba bis ba ngir li war a am. Waaw, ñu ngi koy ñaan bu baax, di ko jox sama adversaire mu nuyoo moom it.
Albouri Biram Penda Ndiémé, nuyool sa adversaire, nuyoo.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñu nekk fii yëpp, di la nuyu yow Babacar.
Maa ngi lay fay.
Di nuyu waa Grand Médine gi ma jugee, di nuyu waa Kaolack sama dëkk, di nuyu waa Jolof yëpp sama dëkk, di nuyu waa Ndakaaru yëpp ak waa diaspora bi. Gaa yi ci jeel bi tamit maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, ndax gis naa niñ ma fay bëggee bu baax a baax a baax. Di nuyu Abdoulahad Ndiaye, di nuyu promoteur bi, di nuyu sama manager Zaliou Salba, di nuyu sama coach américain, di nuyu Jawfara Nene mi ma àndal ak Fallou ak Aadalay, di nuyu staffu Albouri bi yëpp. Voilà, di ñaanal réew mi jàmm, di ko ñaanal sama bopp, di ko ñaanal sama adversaire, di wax ni ñu ngi jub màggal safar gi, ñu commencé ko ci jàmm, mu yegg ci jàmm. Lépp lu fa waay ñaan tamit mu yàlla def ko. Di nuyu képp mbokk murit yëpp, Tiijaan, Laayeen, Xaadir, waa Cenaba, waa Kaolack, Medina Baye ak waa Mbëlëxe, surtout Alaaji Daawda Ja yëpp. Di nuyu waa Linguère bu baax a baax a baax, ak waa Daara Jolof, ak waa Mbëlëxe, Mbuula, Kàlloo si Yaaya Mbay Awa, ñëpp. Di wax ni nag seen doom ñëwaat na.
Ñëwati nga.
Ñëwati na.
Cey, noo dikkee?
Albouri doomu dëkk bi nee na moom fii.
Waaw, loolu la wax de.
Man la dalee lamp mbasa ngor ba tubaab jalaaw.
Lamp ngor ba.
Ba tubaab jalaaw.
Ba tubaab jalaaw.
Samay toolu maam la nit ñi dëkk.
Yow mi Albouri.
Gees booy sunu aali booy sunu yaayu ma koddu ngalat ni bi waa ngaal bi.
Cey.
Gi leen ni sàppo may doomi sàppo sàppo koño yaayu mbaaw ndooy.
Déggal lii.
Borom Ndakaaroo ngi nii.
Yaa moom Dakar.
Moom bu dee Pikine lay xëccoo.
Waaw.
Na jël. Man Grand Médine laa am.
La ilaha illallah.
Patte d'Oie laa am, Grand Yoff laa am.
Waa lamb bi nag lamb nante yi la.
Lambu nan.
Bu doon combat rek am naa combat bu yàgg. Mais gars yi ñoo ne dañoo bëgg grand combat la ñu bëgg.
Sa gars yi.
Sama gars yi ñu ne grand combat la ñu bëgg. Ñi ma ci soxla woon nag awma leen. Waxtaan wax dëgg ki nekkul woon sax suma programme. Ña ma ci soxla woon awma leen.
Dañoo jaar à côté.
Mais ku amul la gën am la fa sës.
Waaw.
Ci début saison bi la ko Laan Njaay soxla.
Waaw.
Ma ne naa ko jël.
Waaw.
Bëreeg moom. Lu yàlla def ñu xam ne noonu la.
Waaw.
Ñu xool li suñu kanam ndax ñun làmb moo ngi suñu kanam. Tey jii nii moom amaana ku ko ñaanal sax roi des arènes du wax amee.
Lu tax nga wax lii yow tamit? Xanaa du mbër.
Ndax moom wé Dakar du sof ñaari yoon.
Luy loolu jara da di màgget wala da di paa?
Non, damaa seetaan ay combat am. Champion la, day bërikat la.
Waaw, jàmbaar la de.
Waaw, mais normalement waroon na fi pas passé fii ci làmb.
Moom jara.
Waaw, mais tamit nit ak pexeem, yàlla mooy yàlla ak dogalam.
Waaw, loolu da am na.
Voilà, du yaafuusam. Nit ku nekk ak li yàlla di tracé sa jë. Mais gis naa ne jàmbaar la.
Jàmbaar la.
Waaw, maa ngi koy ñaanal jàmm.
Yow yaa ngi ci ñaata combat?
Maa ngi ci neuf, bii mooy dugg si mooy sama 10e combat incha allah.
Say victoire?
10 combat la 10 combat 10 victoire bu soobee yàlla.
10 combat 10 victoire.
Neuf la, mais bii mooy 10 combat bi 10e victoire bi.
Da ngay daan jara.
Loolu jarul dem Mali sax di ñaanlu.
Jarul dem.
Jarul dem Mali di ñaanlu. Bu soobee yàlla.
Waaw.
Dinañ ànd ak suñu mbokk.
Waaw.
Liggéey li nga xam ne moom la ñu war a liggéey.
Waaw.
Dem fi ñu war a dem. Bu jour baa ñu ànd ak suñu mbokk ñu indi ñu fii. Yàlla suñu borom mi dara tëwul. Mu may ñu ndam ci kaw Jara 2000.
Jara, dégg nga li mu wax de, nee na daan la jarul ko, jaralu ko sax dem Mali di ñaanlu. Te fii ngay xëccoo moom làmp ngor ba tubaab jalaw nee na moo ko moom.
Waaw, loolu dëgg la, mais li ñuy xëccoo maak moom fii lañ koy jël see. Fii la nekk, comme que bàyyee na koog man, alhamdulilah. Kon jarul muy ñëw, comme que li muy wut si mi ngi biir Pikine te bàyyi na koog man, kon alhamdulilah, jarul muy ñëw. Waaw, jarul muy ñëw, alhamdulilah. Maa ngi sant yàlla comme li mu wax tamit nii. Maanaam waroon naa weesu fii ak affaire yooyu noonu. Alboury su ma ko mayul sens, mayu ma sens. Maa ko ëpp ay bis yu mag, combat yi ma jël jëlu ko. Man soo gisee suma carrière li tax ma lii nii comme loolu, man dama koy sant bu baax. Abdoulaye Hata ngi nii, du ma bàyyi fenn quoi. Weeru yàllaa ngi nii sama avance di traîner fii. Waaw, ndax man damay bëre mu neex, damay bu faat joxe damay faat de, bu bëre jotee ma bëre mu neex.
Say ak kii nii.
Non, kii xam naa li ma la wax, kii du taxaw ak man sax bay xeex. Xam nga li ma la wax, maanaam du ay question de tardé, maanaam mënoo toogoon ba ngay débuté ay làmb ngay bëre ay 4 combats ci semaine bi, mujj gi sama yaay moo ma wax xale nga, kii su génnee 40 ma génne sama 40 fii ba xam maa ko mag, bu ñemee lool na ko génne.
Léegi mu ne la paa nga nag.
Waaw, maanaam teel a bëree, man maanaam ba may nekk xale.
Waaw.
Dama am fit, kii moo ma defaral licence. Dafa ñëw fekk ma écrit ba may contact ak ku kenn mënut a daan, di dugg ci ay adresse ngor kenn mënu koo daan. Mu fekk ma mu may wër ndomba ma koy daan, mu may kott ma koy daan, nu mu def ma daan. Munu ma yow jot na nga bëre. Boobu maa ngi nekk mbocc bu ndaw.
Waaw.
Kon man dama teel a bëre. Nga toog ba si yàgg adversaire yi di të, ngay am problème mu am combat, loolu moo waral lii nii. Mais moom dama koy sant, dama ko nangul ak jàmbaaram ba gars yi di wax naan Alboury comédien leen, mel leen doful dofaalewul, day dof doflu rek.
Dof doflu.
Waaw, bay yor boppam dem, mais champion ngi nii toog ngan di maami ponkal, maa xam ni am naa combat, aka ma koo xam. Aka ma kaa aka ma kaa jox cër.
Am nga combat, xam nga
Laa ilaha illallah. Sama combat bi mooy sama combat roi des arènes.
Bii.
Ah waaw, Alboury la am di. Balla Gaye combat moo ko gën, man sama combat bi mooy sama combat roi des arènes. Su ma amaatee beneen combat, sama combat boobu mooy sama combat roi des arènes. Dama koy ñaanal jàmm. Alboury mii su ma waxee ci moom lu bon tey jii, maanaam su ma ko daanee du safe. Mais il faut que Alboury nekk champion, man daan ko nekk, man daan ko, man daan champion.
Nekk champion.
Mais Alboury su fekkente ne man nekkuma champion, su ma daanee la moom amul safewul dara quoi.
Dëgg la.
Kon moom champion bi mu nekk nii dama ko nangul.
Mais damay dégg mu naan ku yàqi waxam di nga ko defaraat.
Non, man du ma yàqi ay waxam, làmbam laa yàq.
Ah.
Waaw, damay bàyyi ba ci biir géew bi mu dugg ma yàq bëreem. Waaw, comme que moom ku yàq ay waxam lay bañ, man dama koy nangul loolu, du ma yàq ay waxam, dama koy bàyyi ak ay waxam ba mu dugg ci biir bëreem ma yàq bëreem.
Yàq bëreem.
Xam naa ni foofu moom du tala réagir.
Nee na sa bëre, waaw. Waaw, nee na du yàq say wax, sa bëre lay yàq.
Nee naa la ku yàq samay wax di nga ko defar, waxuma la ak samay jëf.
Ah.
Samay jëf moom da nga koy xam nga, samay wax koo yàq damay bàyyi ba man fukk, mais samay jëf da nga koy yàq léegi.
Defar ko léegi.
Ma duma la léegi.
Ah.
Champion la trop, ndaanaan la, mu dafa mën a bëre.
Waaw, moom mi bëgg a yàq sa làmb léegi.
Dama ne la dafa mën a bëre pire, waaye buñ naan mbott daa mën a ndox.
Waaw.
Daa mun ndox.
Waaw.
Boobu ndox mu tàng taxul.
Déedéet.
Fii nag ndox mu tàng la.
Moo baax.
Bu baax.
Bu soobee Yàlla, bu jour ba dinañ xam kan mooy ndaanaan maak moom.
Waaw. Yaag jarami.
Moom ndaanaan la, mais man je suis plus ndaanaan.
Kaw moom.
Ah.
Yaa ko gën a ne ndaanaan daal.
Moom jinne la, man sëtu jinne.
Cey.
Jinne mënumaa jommal ci àddina.
Nga ne sa maam am na loo wax ci sa maam sànq de.
Nee naa la man la Alburi Biram Penn Njéeme, du ma tàyyi di ko wax.
Cey.
Sëtu Biram cukkuli cukkuli njiglaan bi, njiglaan sere sere njaajaan njaay, Alburi daar daal, sëtu Birama Ndeela Ngaan Njaay bi, xale bi nga xam ne maamam bu ko kenn musaana tooñ day bàyyi bañ mat 10 mu boole duma góor musu koo yeb.
Sa maam.
Ku musaana yàq ay waxam di nga ko defaraat.
Sa maam.
Te la muy agressif agressif, social baa ko ëpp.
Sa maam.
Ndax ba waa Jolof mare naan, daa dem ba Jolof bënn fa teen, waa Jolof di fa naan ba réew mi yëpp naan ci.
Sa maam.
Te bu ko neexoon def ko pan juróom.
Waaw.
Mais gratuite.
Ku root fay.
Gars yi di consommer local.
Cey.
Waaw.
Sa maama def lii.
Sama maama def li, te nee naa la la ca maam setu koy jël. Am na combat, na dem waajal boppam, man ma waajal sama bopp.
Am na solo. Jara, dégg nga li mu wax ci maamam de, nee na maamam comme ko ma saana yàqi waxam.
Waaw, maamam vainqueur la, mais maamam bu daje woon ak sama maam, lii muy wax nii du ko tal.
Ah, bu teel dajeeg sa maam.
Waaw, amaana maamam daa xool yoon bi nga xamee ni sama maam jaarul noonu, mu jaar noonu.
Fa.
Waaw, amaana fii sama maam jaar, bu fa maam bu maamam bu jaaroon yoon bi sama maam jaar, du tal toog fii di ko waxal.
Waaw, kuy sa maam? Waaw.
Xamuma sama maam.
Ah.
Xamuma ko. Ah, Alboury, xam nga li ma la wax, man du ma mbëru bi nga xamee ni maanaam Alboury mi lii mu mel nii. Man waa noo taxawal, man Alboury nii mu mel nii. Su ma melee noonu man damay soof nit ñi. Nit ku nekk ak ni nga mel, ni mu mel nii dama ko nangul de. Maanaam su ma jéemee mel ni Alboury mer nii ci communication, damay diigal sama bopp. Xam nga li ma la wax. Nit ku nekk la mu mel, da nga koy bàyyi ak loolu. Mais man xam naa ni fii nii arène nationale bi, bu dee xeex, bu dee bëre, man maa koy def fii. Non, yëpp ma waa Pikine. Lu garaaw laa lay wax.
Yaboo waa Pikine de.
Billaahi, yëpp ma waa Pikine. Lamb ji damay wax leen, damay wax leen, damay wax leen, lamb ji soxlawu ma ku ne ma si jara kaay entraîné. Soxlawu ma si ku ne ma jara kaay sangu gàllaaj. Soxlawu ma si jara ku ne ma kaay bëre. Ku ne ma jara bëreel lii sax soxlawu ma ko si. Ndax loolu amu ci sens. Combat bi man la arbitre bi nii pip, incha allahu rabbi, si kattanu Yàlla ni pip, Alboury pare nga, jara pare na, ma waaf jëm si kawam. Waaw.
Dox rek.
Ay nag na ma xaar, loolu du ma ko wax. Ay xaar ma, loolu tapet koy wax. Ay xaar ma damay ñëw sa kaw. Man mbër du ma ay xaar ma ak mbër xaar ma. Tapet mooy naan ay xaar ma ba pare taxaw fa di léetoo jëmale fajar. Dama naan ko Alboury xale la, may xale. Bu arbitre bi nii prip, su mënee patal sama benn bët naka patal.
Bu ko mënee patal.
Man kii nii lu nekk la ma def sama àdduna. Man sama xol dafa toj ci bëree. Billaahi wallaahi taalaay, kii moo nekkoon suñu ardo. Dañ ma daan boole ñu ma ëpp doole, mën ma fuuf, ñu teg ma rëdd tere, mënu ma tegal sa tànk, ma teg tànk, nit teg tànk.
Ngeen di fëggante.
Kayiti élèves yi di jàngee école. Si lay jël tifli ba mu tooy tafal ma. Kon man su ma ragalee nii nii mooy loolu.
Manta ne.
Non.
Léegi fi ñuy jeexale ak yow mooy jeune moo tëgg seen làmb muy Jib Sène Teranga Production. Ah, jeune boobu maase ak yéen jamono, bokk ak yéen génération, lu ngeen koy wax tey mu defal leen lu mel nii ci début saison, nga xam ne saison bi sax ubbeegul?
Waaw, avant tout nag damay ñaanal sama gars yi waa Gelawaar, Yàlla may leen ndam lu set wi ci tey. Di ko ñaanal seen président Ela ak Bouba Diagne quoi, di leen ñaanal ndam lu set wecc ci barke Seydina Muhammad. Ñuy fubal tey national, xam nga, di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax. Di woo ku mel ni Xaadim Diagne quoi, Xaadim Doucouré, maa ngi koy woo ci combat bi. Di woo Ela, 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 maa ngi lay woo ci combat bi quoi. Di woo Ela, di woo Xaadim Doucouré, di woo sama papa Victor, di woo Ahmed Anne aussi, maa ngi koy woo bu baax. Di woo Assane Dioum, suma grand ki nga xam ne moo ma defaral licence, sama papa Youssou Gaw Sew, gaa yëpp maa ngi lay woo. Mbacke Kassé, di ko wax ni grand, gis naa li ngay def lépp ci Jara 2 quoi. Maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm quoi, di la woo ci combat bi bu baax a baax. Jàpp bi nga daan jàpp muy neex, maa ngi lay ñaan nga dolli ko si barke Seydina Mohamed. Maa ngi lay ñaanal bu baax Mbacke Kassé, sama copain Mama Pen nekk Turquie, góor gi taal, maa leen di woo ci combat bi bu baax a baax. Di woo gaa yëpp, képp nga xam ne da ngay sonn ci Jara 2, maa lay woo bu baax a baax a baax ci combat bi. Leneen ba maa ngi koy woo bu baax ci combat bi, mu ñëw jàpp ci combat bi, sponsorisé ma ci làmb ji. Maa ngi koy woo leneen ba bu baax, waaw.
Am na solo. Alboury, dégg nga li sa waay mujj a wax, looy tàggoo ak looy wax Jib Sène balaa ma koy woo mu ñëw moom?
Waaw, di waxaat rek.
Ak laat mi kot seli yëpp.
Ne Alboury ni doomu dëkk bi la, li tax di peuple.
Mais nag sa maam bu dajoon ak sa maam moom du teel dina bàyyi.
Dama ko bëgg a wax ne man sama maam daf maa yar. Def ma ndaw lu sawar te bar. Ne ma jugal nga dem nafar. Gatax du doon tagar.
Déedéet.
Te seet bu bees du ragal xaxar.
Déedéet.
Te nee naa la mbay.
Waaw.
Gaar ba gaar baa yëg nga ne saxaaru koy daw baa ndaw lu sawar te bar.
Akay dëgg. Dëgg. Gaar ba gaar.
Saxaaru koy daw.
Waaw.
Baa ndaw lu sawar te bar.
Bar. Dëgg la.
Kaani salaat la yëgul loolu.
Ah.
Dijj na nii waaye saful dara. Après lay comprendre.
Cey.
Di woo nag waa Grand Médine bu baax a baax, di insister ci loolu.
Grand Médine.
Waa mafia banlieue 13. Ñoom laa àndal tey ñëw. Waa boppu coor. Mafia waa café gi, waa Wuteng. Mafia yëpp. Xam nga di wax waa Grand Yoff ñu ñëw, ñu ñëw. Ah, waa ngéwél gi. Ñëpp maa ngi leen di woo ci combat bi. Ku ci mel ni Youssoufa Niang. Ñu ngi koy woo bu baax a baax mu ñëw jàpp ci. Da si daan jàpp na ci ñëw teg loxo ndax lii grand combat la.
Daa grand combat ngeen di bëri.
Non, lii bés bu mag, bés bu rëy la. Nag bu rëy moo ci war a gaañu. Waaw.
Waaw. Nag bu rëy.
Waaw, bés bu rëy, nag bu rëy ci gaañu tabaarkàlla.
Cey loolu.
Di wax Tidiane Diallo mu ñëw jàpp si. Xam nga Ahmed Thiam. Yaa ngi comprendre? Di wax waa Jolof, waa Linguère. Aly Ngouille Ndiaye. Ne ko mu ñëw, waa Jolof yëpp. Ah, Samba Ndiobène Ka. Maa ngi leen di woo waa Jolof yëpp. Aliou Dia suñu sëriñ, ah, suñu maire Aliou Dia. Ñu ngi lay woo ci combat bi bu baax a baax a baax. Waa Kaolack tamit, ku ci mel ni Moussa Diama. Moussa Diama ñu ngi koy woo. Ibou Bambara Kaolack ñëpp di leen woo ñu ñëw. Assane Dia Kaolack, Dame Ndaw, waa Kaolack yëpp. Di woo tamit sama xarit di doomu Aly Ngouille Ndiaye, Ibrahima Ali Ndiaye ak yaayam Soxna Gay Wilane. Xam nga ak Bisu Ngoone 2S, Waly Seck ñëwal, Pape Diouf ñëwal, di woo ndaanaan yëpp. Xam nga ak ministre des sports.
Am na solo.
Non, ministre des sports.
Waa léegi ba
Matar Ba, monsieur ministre des sports Matar Ba, ñu ngi lay woo ci combat bi nga ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax a baax. Ak see Grand Médine bi suñ président Mbaye Diédhiou.
Waa jib seen kaay, xaaral moo promoteur bi.
Jib seen kaay toog ni.
Waaw, jib seen day xanaa nag.
Non, boo tëggee lu rëy da ngay wax lu rëy. Kaay fii.
Kaay toog jib, jib toogal jib. Jib woyul Alboury. Jib, Alboury woo na la, nee na nga ñëw toog fii, nee na boo tëggee lu rëy da ngay wax lu rëy. Jib, maa ngi lay bëgg bu baax a baax di la wax ahlan wa sahlan, dalal ak jàmm.
Waaw Baba, maa ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu ñëpp ah. Di nuyu suñu tons Abdoulaye Ndiaye.
Laat,
ak ñi fi ñëw ñëpp ak ñi fi teew. Di nuyu Jara, di nuyu Albouri. Di nuyu ñëpp ah, di nuyu waa Bawol, waa ak yaay suñu dëkk. Waaw, di nuyu waa Petersen quoi.
Waaw.
Waaw.
Mais jib, combat bi nga tëgg, est-ce que xam nga ne combat bu nar a neex la, combat bu nar a rëy la? Laat lim la tànnal daa mel ni baax na de.
Waaw, tons moom xam nga lu baax rek lay def moom. Boo xoolee.
Waaw.
Nga xam ne gars yi xam nga bëgg nañ combat bi ñoom ñaari mbër yëpp. Wax dëgg. Te am nañ yaakaar ne dina neex. Wax dëgg ñu ngi ciy waaj lu bëree bëri wax. Waaw, ñu ngi Waaw, ambition bi comme tur bi rek, Teranga Production.
Ambition bi lan la?
Teral mbër yi et puis teral amateur yi ci bànneex. Ay sentiment daal. À tout moment, waaw. Waaw.
Combat bi mën nañoo xam datu combat bi kañ la war a doon, ban mois la war a doon quoi?
Waaw, loolu nag dañ koy bàyyi ci suñ tons Abdoulaye, waaw. Moom mooy xool loolu daal. Mais heure bu ne pare na rek, bu soobee Yàlla pare na quoi. Waaw, ñun daal moom mooy suñu lépp daal. Waaw.
Tey looy wax ñaari mbër yi pour bés ba incha Allah?
Waaw, ne leen ñu waaj rek ndax xam nga ñu ngi doog a ñëw te bëgguñu première journée bi yomb daal. Bëgg nañ muy Alboury muy Jara.
Waaw.
Ñoom ñëpp ñu waaj ko waaj boo xamante ne bu dee mës nañ ko waaj tamit. Waaw, ñu téye loolu daal.
Ñu gën a ñu gën a waaj daal.
Waaw, ñu gën a Waaw, ñu gën a waaj daal, wax dëgg. Pare nañ pour lépp wax dëgg.
Dëgg la.
Te bu jour ba bu soobee Yàlla, lépp lu mu laaj bu soobee Yàlla ci ñaari mbër yi wala promoteur bi tamit dinañ ko def.
Incha Allah.
Waaw.
Looy wax sa mbokku promoteur yi, sa papaay promoteur yi, sa tontoy promoteur yi ci làmb ji?
Waaw, di leen wax rek ñun ñëpp benn lañ, ñun ñëpp moom yaakaar naa benn lañ te ay gan lañ.
Comme gan nga.
Ñu ngi ci ginnaaw Abdoulaye Ndiaye daal, wax dëgg lu mu décidé rek. Waaw, ñu ngi ci, waaw.
Macha Allah. Loolu leer na nañ.
Daw leen gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku Ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii, da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.